Dans Miroir régional. Mu ngi noonu, dañuy doxantu ca diwaanu Bambey. Tey nag Babacar Diouf la ñuy àndal ci Miroir régional, doxantu ba gox bu ñu naan marché Ndoumbé Diop. Ngeen baal ma, Bawal laa bëggoon a wax, autant pour moi, ma ni Bambey ndax Njaareem la ñuy dem. Foofu nag marché Ndoumbé Diop, ñu ne yaata ngi nii ñu koy tabax ak defaraat gannaaw ba lakk gu mitti amoon fa ci atum 2017. Waaye nag la ñu gis mooy mbir mi daal dafa yeex ba tax na ña fa doon xëy ak itam di fa gontu dafa nekk lu métti ci ñoom. Duñ ci sori, nañ doxantu ca diwaanu Njaareem, fekki fa Babacar Diouf mu ànd ak Ndongo Ndiaye defal ñu ci ab gëstu laata ñu koy jël en visio.
Weeru juillet atum 2017 le marché Ndoumbé Diop bu Njaareem lakkoon. Ba fii amul benn enquête boo xam ne ni fësal na xibaar ne lii moo taxoon marché bi lakk dëgg-dëgg. Ñenn ñi bëri sax seen xel li mu jàpp moo di courant moo ko def. Commerçant yi ne fi mu nekk jot na ñu soppi toogaay, ndaxte bëgguñu li leen daloon dalaat leen.
Amoon bi marché bi lakk, mën nañu wax ne lu ci bari sensé na, parce que bi marché bi lakkee it, jamono boobu commission protection civile ñoom ñoo ñëw ci marché bi, ànd ak ñun commerçant yi, wër marché bi yëpp, dagg courant yi nga xam ne comme li niñ ko doon faral di baaxoo di defee. Da gis benn place boo xam ne xëy na day benn compteur, ñaari place wala ñett dañ koy bokk. Biñ ñëwee ñoom dañoo dagg yooyu yëpp, dagg ko ba nga xamante ni actuellement benn place bu ne benn compteur lay am. Kon mën nañu wax ne am na ci loo xam ne ci yenn comportement yi changé na.
Fi soppite ko amagul mooy ci wàllu bouche d'incendie yi. Ba fii benn bouche d'incendie rek moo amagum ci marché bi, te bu bees bi ñu leen di tabaxal gisaguna benn yoon foo xam ne ni prévoir nañ fa def fa lii di bouche d'incendie.
Incendie yeeg yooyu, jusqu'à présent bouche d'incendie yi nga xam ne ñu ngi ko doon promettre ci biir marché bi, en tout cas ci biir emplacement chantier bi, man gisaguma ko. Bëggoon naa nag ñoom ñu ñëm cee góorgóorlu ba nga xamante ni ba chantier bi pare moom ay bouche d'incendie yoo xam ne yu baax la, yoo xam ne ci biir marché bi la nekk. Boobu problème bu amee, problème moom mënta ñàkk, waaye bu amee buñ ko moytoo ba mënta ñàkk, bu fa amee ñu mën a am loo xam ne dina ko mën a saafara.
Moo na de lu am am solo la bu am lakk amee, ba tax sapeur pompier yi duñ ko foowe. Bu ñu ñëwee ci barab moom la ñuy njëkk a xool fa mu féete.
Waaw, marché yi moom souvent boo xoolee marché Sénégal yëpp si ëpp dañu am problème accès, mooy maanaam pour nga egg fii lakk bu nekkee si digg bi, pour nga egg fa day jafe parce que couloir yi dañuy xat, oto bi du fa mën a dugg. Donc pour nga ñëw dimbali nit day fekk nga am yoon, parce que oto bii ñëw foofu dafa xaw a am gabarit. Boo xoolee oto bii nii mooy ñëw oto lakk.
Beneen jafe-jafe bi nga xamante ni sapeur pompier dañ koy faral di am suñuy fay lakk mooy fu nu jaar. Ñenn ñi bu ñuy tabax wala ñuy installé duñu xalaat bu jéyee amee fan la pompier yi di mën a jaar.
Ñuy dal Ndoumbé Diop moom ñëpp xam nañ ko. Waaw, suñu mbokk mi fa génn àdduna, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla yërëm, di ñaan loolu bañ fay amati. Ndax loolu yëpp boo gisee rek ñun ñëpp ñoo si war a jàpp mettre marché bi, ñu mettre ko dans de bonnes conditions de travail. Oto ndox mi bi ñuy ut war nañ ko fekk foofu. Voilà, war na am bouche yu bari yoo xam ne ni vraiment saa bu ñu ñëwee foofu pour lakk fa am lakk rek, ñu mën a ravitailler suñu camions yi li nga si soxla ba nga xam ne duñu am benn rupture d'eau.
Marché yi problème sécurité tamit am na ci, mu nekk loo xam ne ni soxal na commerçant yi lool.
Ko def canal ba pare te utuñu lu koy tëj. Bu tawee sax léeg-léeg nit di ci bëgg a fakasalu. Bant yii nii man maa ko fi def.
Man fi may waxee marché dafa war a am ay gardien, mooy problème mu insécurité bi quoi.
Marché Ndoumbé Diop ba mu lakkee léegi ñu ngi koy tabaxaat, mu def ay at.
Ay at la bi mu lakkee ba léegi moom marché Ndoumbé Diop, waaye la ñu gis rek mooy branchement yi sonaloon na leen ba tax na Babacar Diouf def na ci ab taxaw seetlu. Ñoom commerçant yi nag nee ñu dañ def seen kem kàttan ba lu ni mel deesu leen ca tuddati. Bu fekkee ni Babacar jàppandi na, ñu seetaani ko. Babacar, mu mel ni Babacar Diouf dafa am tuuti jafe-jafe ci wàllum connexion bi. Babacar Diouf, ah, ñi ngi jéggalu bu baax ci Babacar Diouf ak ni ñu ko naroon jël en visio, mu defal ñu tey miroir régional, taxaw seetlu bi ca diwaanu Diourbel la woon ak marché Ndoumbé Diop ak jafe-jafe ya mu jànkoonteel. Cheikh Demb ñu ngi koy tudd ak Serigne Mboup. Lakk yi ñuy gis ci marché yi bari na te itam duñu ne guleet. On se rappelle le marché de Kaolack yàggul, marché Sandaga ak ni mu fi amee woon, marché Ndoumbé Diop ak yeneen marché yu bëri. Branchement yi ñu ngi ko ciy tudd. Ñoom nag nee ñu dañ changer comportement, mais situation la boo xam ne du neex a régler.
Non mais bon, branchement yi tamit, comme li ñuy wax nii, comme que ñoom tamit mënuñu wax, kenn du xam. Parce que je pense qu'on l'avait soulevé ici, marché yi li koy lakk amul commission d'enquête boo xamee ni da ci sukkandiku ñu génne résultat yi, nu mu tuddati, publier ko, wax nit ñi exactement lii moo waral incendie wala déet, parce que À chaque fois su amee lakk rek, ñu ne branchement clandestin moom moo ko andi. Mu jàll, ñu toogaat 6 mois, marché ba lakkaat. Te dafa mel ni série dañ koy paasante. Louga bi mu fi lakkee, toog 2 semaines, Kaolack lakk. Yàlla bu mu am, mais soo moytul, semaine prochaine nga déggaat beneen marché, beneen marché lakk. Mais faw mu am, parce que suñu marché yi tamit, ni ñu bindoo tamit dafa doy waar.
Des centaines de millions quand même partis en fumée, c'est très dommage, Chérif.
Oui, c'est dommage, comme ni ko Dia waxee, parce que problème mu organisation la, parce que marché yoo xamante ni daanaka ba Sénégal amee indépendance ba léegi amul coppite ci wàllu xar-xanam. Muy loo xamante ni je pense que coppite la laaj. Démb gis nga Serigne Boub ni mu ko doon waxee, dañu dem ci dëkk yi nga xamante ni moom développé na, rek la nañ problème yooyu, dañuy jël affaire yi jox ko ay privé. Mais fii dañuy gis ni bon, politique da ciy laxasu yenn saa yi ba état bi moom moo ko jël. Gis nga li xew par exemple ci Sandaga, ñu ne état bay jël xaalisam jéem a tabaxaat marché, alors que collectivité territoriale yi, je pense que loolu seen compétence la, surtout bu demee ni ci wàllu marché. Beneen bi mooy comme ni nga ko waxee, ni ñu koy organiser, parce que pourquoi nos marchés brûlent, loolu même en Afrique da ngay xool yeneen dëkk yi, loolu te bu amee rek jëyee la joo xamante ni la mu yóbbaale ci alal bari na, ña cee perte bari na, parce que chaque fois dañuy joxoñ baaraam mu tuuma ne court-circuité wala mbiram courant la. Mais est-ce que toutefois chaque fois loolu lay demee? Parce que bu fekkente ne mbiram courant la te xam na ni ñoom branchement clandestin yi bari nan te duñ ci indi saafara, wala bu ñuy tabax marché duñ tenir en compte ces aspects yi nga xamante ne jëm na ci wàllu protection civile, ba nga xamante ne bu lakk amee ñu mën a limiter dégâts yi, sapeur yi bu ñëwee di fay am fu ñu jaar ngir fay ko. Yooyu yëpp day problème yoo xam ne ça se pose, surtout que jamonoy nawet bi ku dem marché gis nga salte ba mu salte. Et je pense que chaque fois dañuy attirer attention wàllu nit ñi ci wàllu, mais duñ ko saafara. Chaque fois ñu koy waxaat, mu nekk genre cercle vicieux boo xamante ni dañ ciy tourner. Moo tax malheureusement les dégâts sont là.
Melokaanu marché yi dafa dem ba commencé andi changement ci mentalité sénégalais yi, parce que de plus en plus de personnes délaissent les marchés. Léegi di nduggee ci grande surface yi, parce que lépp li am ci marché yi léegi mi ngi am ci grande surface yi. Soo xoolee, soo demee ci dëkk yu développé yi aussi, c'est comme ça.
C'est ça.
Lépp loo bëgg ci grande surface yi ngay dem, mais ñooñu tamit am nañu ay marché tamit sax yu fa nekk, mais c'est bien organisé. Set na. Je pense que daal war nañu xoolaat que ni nii marché yi di demee ak anam bi lii warul mën a wéy.
À boire, y a à boire et à manger li ñu war a wax ci marché yëpp, Mamadou Fall. Laata ñuy dem ci
éducation. May génne mooy est-ce que du collectivité locale yi ñoom ñoo war a xool naka la ñuy organiser ba moderniser les marchés, ni ko Diaw waxee léegi? Au moins ñu jéem a xool, même bu fekkee on essaie d'imiter les grandes surfaces, parce que les Sénégalais également veulent de la qualité. Moo tax boo xoolee, les gens ont tendance di dem di nduggee ci grande surface yi. Mais bon, tudd nga ko yenn marché yi, mais Petersen bu yàggul dara, ci benn at rek lakk na ñaari yoon, ñetti yoon. Pour man, le problème moom mooy commission d'enquête boo xam te ni wax ngeen ko, buy produire rapport ne marché yi, par exemple Petersen li moo ko lakk, marché bi li moo ko lakk. Après ñu xool bu fekkee branchement clandestin lañ, ñu xool naka lañ ciy remédier. Bu fekkee ni tamit leneen la, parce que tamit ay marché yi lakk te xamoo lan moo leen di lakk, te mu récurrent tam, ça pose problème.
Soo xoolee sécurité, loolu moom moo koy andi. Avion, lu tax ñu dem ba ne c'est le moyen de transport le plus sûr, c'est parce que à chaque fois fu crash amee, sécurité bi day gën a yokk, parce que dañ cay tirer leçon pour jéem a xool nuñ koy fajee. Mais fii malheureusement c'est pas le cas.
Mbare.
Bon, ni ko gars yi waxee rek, déjà maa ngi nuyu téléspectateur Télévision Futurs Médias yëpp, di leen ziar. Marché yi, c'est vrai, problème la boo xam ni c'est récurrent, parce que à chaque fois benn marché bu lakkee, da ngay toog quelques jours après ñu ne la beneen marché, mu mel ni peut-être dañ koy yëkkoo. Donc li ngeen wax ni peut-être ni ñu tabaxee marché yi moo xam ni moo nekkatul aux normes, donc ñu war ko gën a defaraat, que nit ñi gën a defaraat marché yi. Également branchement clandestin yi ñuy wax ci biir souvent, peut-être du ñàkk ni dina bokk ci cause yi waral incendie yooyu du am. Et surtout commission d'enquête yi nga xam ni ñooy faral di am bi incendie yi amee, ñu mën a déterminer les véritables causes. Bu ko defee, bu dee defaraat day am, ñu jël en compte li nga xam ni moo waraloon lakk yooyu. Su ko defee, peut-être lakk yi dina mën a wàññeeku bu baax a baax ci suñu marché yi. Mais dañ leen war a adapter quand même ci temps, xam ni léegi lépp changé na, et puis Sénégal yi tamit bëgg nañ de la qualité, donc ñu war a defaraat affaire yi daal.
Mais également gars yi di bàyyi di tabax ci kaw bouche d'incendie yi, di ko tabax di ko fat.
Très bien.
Na ko gars yi di bàyyi, parce que bu marché des lakk, wax na ko sànq, sapeur pompier bu ñëwee, bouche d'incendie ci la mën a branché.
Parce que bouche d'incendie am na aussi.
Est-ce que am na?
Ñii de benn benn lañ am. Bu fekkee ni marché bi lëmm nag, Modou, da nga am benn bouche d'incendie, yaakaar naa di nga def leneen lu tabax ci li wolof yi naan benn bëñ dafa war a weex. En tout cas, jërë ngeen jëf ci seen contribution. Ñuy jaajëf.
Defal bu baax a baax Babacar Diouf ci gëstu bi mu ñu defal tey mu aju ci marché Ndoumbé Diop, à l'image de beaucoup de marchés fii ci Sénégal. Justement, dañuy jógee ci Jaba.